Ndax fii bëri na si ñoo ne bi ne moom fajar gi nii bu jotee kenn mënut a taxaw julli. Am ñoo ne bi ne bu sëñ bi nekkee rek lañ julli, bu sëñ bi newul kenn du fi aw. Bëri na fi ñëpp. Loolu nag moom ñi ko moom xam nañ seen bopp. Bëri na si ñoo ne bi ne bu sëñ bi teewee dañuy julli, bu sëñ bi newul kenn du fi julli. Kon day mel ne kon wàllum tisbaar kon noonu lañ koy fayee. Tisbaar boo ñëwee bu ñu la ci rawee benn rakka, day mel ne kon ñett rakka yi nga fekk, boo ñëwee doo wax allahu akbar, da ngay taxaw rek daal di jàng Faatiha ak saar. Bu fekkee ne ñaar rakka lañu ci rawee, soo ñëwee kon boo jugee da ngay wax allahu akbar, boo jugee taxaw da ngay allahu akbar. Bu fekkee ne ñetti rakka lañu ci rawee, su boobaa moom boo jugee doo wax allahu akbar. Bu ñu ci rawee ñeenti rakka nag fekkoo dara. Kon noonu ñu fayee tisbaar, noonu la ñuy fayee tukkusaan, gee tamit noonu lañ koy fayee. Bu fekkee ne timis bu ñu ci rawee benn rakka, day mel ne ñaar rakka yi nga fekk, moom boo jugee bu fekkee ne benn rakka ñu ñaar waroon nañ, moom boo jugee da ngay wax allahu akbar, boo jugee taxaw. Bu fekkee ne ñaar rakka lañu ci rawee nag, moom boo taxawee doo wax allahu akbar. Kon da ngay bu ñu la ci rawee ñaar rakka, soo jugee taxaw dangay taxaw daal, bu ñu la ci rawee ñaar rakka day mel ne kon benn rakka nga fekke. Soo ñëwee da ngay wax ne boo jugee da ngay taxaw daal di wax allahu akbar. Soo waxee allahu akbar bu ko dee nga daal taxaw daal di am ñaar rakka. Waaw, bu fekkee ne timis, waaw, bu fekkee ne bu ñu ci rawee benn rakka, soo waxee allahu akbar. Bu fekkee ne ñaar rakka la wax doo allahu akbar. Bu fekkee ne benn rakka la ñu ci rawee, day mel ne kon yow julli gi ñaar rakka nga ci fekke, benn moom nga ci kii, day mel ne kon benn nga ci fekk. Kon bu fekkee ne timis moom ba ñoom ñaar wute nañu, kon timis bu ñu ci rawee benn rakka, soo ñëwee kon ñaar rakka nga am, benn moo la dese. Waaw, bu ñu ci rawee benn rakka, day mel ne kon ñaar rakka nga fekkee, benn moo la dese. Soo ñëwee da ngay allahu akbar, boo jógee soo taxee ngaa jàng Faatiha ak saar, su ko dee bu ko dee ngaa dem àggal julli ji. Bu fekkee ne fajar yi moom bu ñu ci rawee benn rakka, moom boo jugee moom doo allahu akbar. Kon loolu mooy jëmmi ñeenti juróomi julli suba mooy nañ koy fay. Julli yooyu yëpp nag bu si nekk mooy dafa am farata ak sunna ak noo xam ak sunna. Lépp ko su nekk ku ne waaye na boo nga xam ko suba, xam naa ci kàttanu suñu borom su beneen yoon insha Allah dina ko indi insha Allah. Léegi nag bu fekkoon ne ki nga xam ne doon nekk di julli, kenn bi ne dafa newoon ci tukki. Léegi ba muy dem ci tukki ba, bi mu demee, bi muy dem julliwu tisbaar, julliwu tàkkusaan, mu dem ba mu demee mu àgg, mu la xool ne fekk daa fekk mu nekk julli tukki wàññi na, ndax da cee am ñoo xam ne dañuy wàññi am ñu wàññi. Ndax bu fekkoon ne dangaa wax dama doon julli jóge fii ne damay dem Dakar, mu leer la nañu ne li nekk diggante fii ak Dakar mat na 80 kilomètres. Am na ñu ne léeg am ñoo ne bi ne loo gën a néew la, waaye fekk na suñu mbekk bu soom loolu la waxoon mooy 80 kilomètres, 80 kilomètres. Su boobaa boo demee, bu fekkee ne ñetti rakka, bu fekkee ne boo xoolee waxtu wi ci boppam lu toll ak.